Ay métti démb neexoon na, jàmbaar muy des ca waar wa. Jàmbaar ji rek naw naa la ngir sa liggéey. Sénégal dikku leen kii ba ma woy ko almaami ma doon faal. Yow daal teral nga buur, teral baadoola, yow teral nga say maas. Sénégal dikku leen kii ba ñu woy ko almaami ma doon faal. Waaw, na ñépp takku fulla ak fayda, bokk taxaw boole jikko yi, li ñu am li ñu amul ñu fas yéene jàppale sunu jàmbaar jee. Bul tiit bu dal gàcce ngalaama, du jàmbaar mooy des ca waar wa. Sénégal déglu leen kii ba ñu way ko njooxo mu Abdoulaye way.
Def na fi lu rafet, def na fi lu rafet. Waaw, gërëm nañ ko nag, sant nañ ko, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, Yàlla bàyyi ko fi, xam nga mu doon sunu njëriñ.
Waaw, bon, maire bi nañ ko gisee, liggéey bi daal am na solo pour ñun lool lool lool, parce que ndox bi dafa ñu fi sonaloon. 3 at, 4 at yëpp mi ngi fiy ñëw du ñu jaaxal. Ren nag bu ñëwee drainé ko nii, dagg ko nii ba nga xam ne ndox mi dina mën ñëw dem. Vraiment ñoom daañu si gisee, daañu si kontaan lool. Vraiment lii ñu def ñu ngi ciy sant, ñu ngi ciy gërëm bu baax. Ah, madame le maire. Taxawaay madame le maire, bon, rafet na, parce que suñu mbokk la, suñu xarit la, suñu lépp la, ñoo dëkkandoo fii yàgg na ba Yàlla xëy jël maire bi teg ko ci loxoom. Bu doon suñu sago, liggéeyam day réussir ba nga xam ne bu ëllëgee bu fa jaaree ni lii kat maa ko fi defoon, wala lii kat ci sama initiative la bokkoon. Loolu lu ñu koy ñaanal Yàlla, ah, yal na ko Yàlla gën a jàppale, yokk taxawaayam bu baax a baax. Waaw, loolu daal li ñu koy ñaanal. Xam nañu daal dagam ñëw na di def lii, kon mi ngi ñuy déglu. Waaw, loolu la ñu ko siy ñaanal Yàlla, ah, mu gën a góorgóorlu ci initiative bi mu jël. Waa sama dernier moom maa ngi koy wax ni ko na gën a góorgóorlu, parce que di déglu population am. Nit ñi ñi ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Waaye nag na déglu population bu baax a baax a baax, ba nga xamante ni bu ñëwee li ñu koy yóbbul mu déglu, xam ne waa koñ bi kat lii lu ñu bëgg, mu fekk si leen ci loolu. Waaw, mu bu leen fekk see ci loolu rek, ah, déggoo dina am.
Gannaaw bi na nuyoo maire ak conseil municipal bi yëpp ak staffam ñëpp, vraiment dinoo kontaan. Lii moom du ñaan Yàlla vraiment maire liggéeyam gën a baax si dëkk bi, taxawaayam gën a rafet si dëkk bi. Vraiment lii liggéey bu rafet la, ndaxte sonnoon nañu trop, macha Allah, danoo sonnoon trop trop si ndox mi. Tey jii rek kenn génnul, mais lii moom vraiment du nga koy rafetlu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg si mandaam Yàlla na ko Yàlla defal, ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Mamadou Sène, ñoom Ousseynou Sow, kili groupe am yëpp, macha Allah. Et puis c'est pas la première fois, yàgg na koy def, yàgg na koy def. Daanu nag dajul suuf. Wax dëgg am na yeneen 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 yu mu fi taxaw, yu mu fi def, wax dëgg Yàlla. Mais nag laaj aajowul ñu ci dugg. Lii daal moo ñu itteel, mooy affaire canal bi. Lii moom vraiment su ko defee rek sawar, parce que mën noo génn, du ñu am xew, du ñu am lu nekk, mais mën noo génn, mën na dem fenn ndax ndox mu bëri. Waaw, macha Allah, nu ngi koy ñaanal Yàlla daal ak équipe mu àndal bi yëpp, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Loolu am lu ma ci wax, di gërëm moom Mamadou Sène, ñu ngi nii ànd ak xale yi, vraiment taxaw wër nu dëkk bi yëpp, fépp fu nu war a gas, gas nañ ko pour rek évacuer ndox mu dem. Kon nu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baal àq ñëpp. Yal na Yàlla may nu fekk ak tal. Mbas met yal na ko fi Yàlla gaaw a jële, yal na ko fi Yàlla gaaw a jële. Bu nu fàtte mesure barrière yi.